Sheytaani rajim. Wala xawla wala quwwata illa billahi ali azim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala seydina Muhammadin wa sallim. Sama mbokki téléspectateurs yi, nu ngi leen di nuyu, nuyu bu amul nang àpp, di it jéggalu ci ñaari émission yi passé nga xam ne dañ ko rediffuser. Loolu yépp dama bëgg, surtout bu mujj bi, dama doon won ni rek programme bi nga xam ne moom la ñu nasoon ba nuy départ, dañu war a aboutir ci di def ay plateau, di invité ay nit ci nuy wax ci alxuraan. Loolu c'est acquis. Mu mel ni kon tey laay mooy émission bi mooy mujj a def ci cosaan. Te bu ngeen xoolee bu baax, def nañu 53 émission ci xam-xamu alxuraan, def 27 ci cosaan, nga boole leen muy 80 émission yoo xam ni ku ci sukkandiku wala nga koy nafar, bu nu ñëwee ci furxaan di nga mën a dégg lool bu baax a baax a baax. Di wax ni alxuraan lan doon waxe. Alxuraan nag am njàngin la. Dan la ne alxuraan mooy am njàngin. Ñu bëgg a jéggi nag dem ci furxaan, mooy am déggin, mooy ràññee li nga xam ne tegal nan la ko, nga koy jàng, nga ràññee ko ba mën a xam liñ la ci bëgg a wax. Kooku mooy nekki série bi nga xam ne moom la ñuy commencé. Waaye bala ñuy arrêté émission bi, dafa amoon lu ma diggee woon nag, parce que dama doon wax ni Sénégal bu fekkee ni bëgg na nu rëcc, wala boog Yàlla wàcce yokk mbalaanum yërmande bi mu wàcce ci dëkk bi, dafa am benn façon jaamu Yàlla boo xam ne ñépp a koy bokk, ak benn boo xam ne ku ci nekk yaa koy defal sa bopp. Ma waxoon ne jaamu Yàlla bi nga xam ne moom lanu ñépp àndoon, junjoon naa ko sax ci xadra juma, junj ko ci julli ci jàkka. Waaye damay wax ne Sénégal dañu parparloo parparloo ba nga xam ni looy wax nu jéem ko féetale feneen. Moo tax il faut ma indi fa ma ko sukkandikoo ci nit pour nu xam ne du affaire Tijaan ak Murit ak Laayeen, affaire programme bi nga xam ne moo war a tax Sénégal nekkaat ci kanam di tette nit ñi, c'est-à-dire nan la ñuy jëli ji xilaafa gi. Kon tey sax sama wax du yàgg, du bari, loolu rek laay waxtaane. Mais loolu bu nu koy waxtaane ci jamono bii nga xam ni dañuy mel ni Sénégal ay dofa fi ne, wala boog seen bët xeppeeku na ci bëgg-bëggu àddina ba nga xam ni dafa mel ni dañu bëgg a suul dëkk bi, ba nga xam ni mana mana keneen du ne. Dinay tax ku jóg nga dal ci comme façon boo xam ni ñépp xam na ni lii ngay def du noonu. Waaye xale yi dañu ñàkk gëm Yàlla rek, parce que Yàlla ci boppam ba mu nu bindee ba pare it taxul mu génn nag boppam complètement ci li mbindeefam, même bu ko wàccee ci suuf. Parce que lim nu waxtaan ci 80 émission yëpp mooy daf na wa iza sawaytu wa nafaxtu fii min ruuhihi, ruugu jóge ci man laa soufflé ci nit. Kon nu bëgg nu bañ manul jóge ci ñun.
Parce que lu jóge ci moom a nekk ci ñun. Kon nan la ñuy def ba déggoo? Naam nang sax maa ngi gis kilifa diine yaa ngi góorgóorlu nag di waxante lu baax, di demante. Naam, maa ngi dégg taalibe yi di waxante lu baax wala nuy dépendre fi nga xam ne nekkunu fa. Mu mel ni kon Yàlla day bëgg a wàcce yërmande, wala muy bëgg a xàmmeeloo nit ñi ni li nuy doon def te jariñu nu dara, ba ku ñëw yéeg ci sunu kaw. Te mag ñi prédiroon na ne ñun fii ci dëkk bii Yàlla def na fi loo xam ni di nga toog ba bëgg a sarax nit, doo am koo sarxe parce que dootul am pauvre. Te Olof Njaay di la wax ni buñ la nee garab gële doomi wurus lay am, mu tóor tóor indi xaalis, nga war ko gëm. Kon li mag ñi waxoon un siècle derrière wala 50 ans derrière, ñi ko doon wax ñépp jóge nañ fi. Nu toog ba ci yàgg nu ne la lii pétrole ci biir Sénégal ak yeneen richesse yoo xam ne ma ngi Yàlla daf ko indi, dañ la ne amul fenn ci àddina ba. Kon ngeen war ko mën a gëm. Waaye lu ngeen ko gëm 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 te déggoowu leen, mu romb seen bakkan, xale yu ndaw lekk ko te du ngeen ci man dara, te moom la ñuy pexe. Diine islaam nag diine Yàlla la. Yàlla boo jaamoo Yàlla jaamu bu sell, mu feye la nga mën a gindi nit. Mag ñu jëkk ñi, sunu mag ñii nuy tudd, Yàlla daf leen danoo dund dundin gu naqari lañu dund, waaye dundin gi Yàlla bëgg lañu dund, moo tax Yàlla wëlbati waat nit ñi jàlleen ci seen kaw. Ñu mel noonu nag, képp ku leen doon war nga wax xoolaat sa bopp bu baax, parce que ci jikko la Yàlla tagge yonent bi, ci jikko la joxe mag ñooñu leen leen jox. Kon ku amul jikko joo xam ne nit ñi dinañ ko xeemeem, da ngay yàq, surtout bu fekkee ni nit ñi dañ la topp. Te fii nu toll, ñiy toppaate sax a ngi laaj ñun fan la ñu jëm, parce que lii nu gis ak nu ñii ñëpp nekk lin fi nu bëgg a yóbbu du nii. Kon damay wëlbatikuwaat man di leen wax ni seen jaam bu ñàkk solo boobu tuddoon Habib Mbaye mooy waxtaan ak yéen ci deuxième étape bu émission bi ñuy wax la science coranique, nu tudde ko cosaan. Nu ne la tey jii la àllarba 1er août 2018, ni leen ñetti téléphone yii ku ma ci téléphoné rek di nga ma jot. Bii mooy Orange, bii di Tigo, bii di Expresso. Di leen wax it ni tey la sunu 20eeli émission ak juróom-ñaar ci cosaan. Te bu ngeen doon xool émission yi ma doon def sax, dama la 27 boo ko gisee dafay jàppaat bi daa atu commencement. Kon mu mel ni dañuy fermer bii commencé beneen. Kon dama bëgg a dugg ci sujet bi nga xam ne moo nu soxal ñun jullit yi nga xam ni danoo bëgg Yàlla kontaan ci ñun, waaye danoo bëgg it sunu dëkk defaru. Or dëkk bi defaru ci jikko rek lañ ko mën a defee. Te dañuy dellu si ci boroom jikko ji ki Yàlla wëlbati ko tagg ko, wa innaka la xuluqin azim.
Yow yaa rafet jikko, muy Seyduna Muhammad. Ci fii laa leen bëgg a expliquer li ma waxoon te nu defee ni damay parparloo, parce que dama ni ni nu bindee Sénégal, ni histoire bi demee, mag ñi ñëw, ni nu leen fa nu cosaanoo ak ni nu bokke ak li nuy def, ma ni la ñaar yu war a ànd fi ne, ñaar yooyu war a ànd nag yépp nu ngi ko sukkandikoo ci kii Muhammad bi. Kii mooy nit ki, kii di bopp, kii di dënn, kii di biir, kii di tànk. Waaye bu ngeen bëggee xam ni Yàllay liggéeye, dañuy xoolaat sunu bopp. Dan la ni bu nuy ñëw boppay jiitu, tànk mujj. Kon dañu bu nuy ñëw dañuy juutal lii forme bii, tànk bi mooy mujj. Mu mel ni kon Yàlla dafa téye ci ñaari tànk nit ki di ko roof ko pour muy génn. Mu mel ni boo doon yóotu dara ca jotoo ko, nekk ci kaw, nu téye sa ñaari tànk, nga dañuy dem ba mu sës rek boo ko mënee téye. Noonu la nit di juddoo. Bu juddoo ba am 2 at commencé dox. Bu doxee ba mu nekk mag commencé ràññee. Bu dee ci dëkk bu mel ni Sénégal nga xam ne ay jullite fa ëpp, nu lay soog di jàngale say wareef. Ni la bu nu xoolee bu baax Muhammad bii, dañ la ni miim bii 40 la, xaalonk bii di dënn bi 8 la, biir bii 40 la, daal bii tànk yi 4 la. Nga def somme bii muy 92, jox la Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nu ni la loolu mooy li nga xam ni dañu ko dafa taxaw, dañ ko arrêté, taxaw comme mooy buñ ko doon xool nag mooy matière. Nu bëgg ko dowal parce que Yàlla defal lu taxaw. Dama ne Yàlla bindul ci àddina lu taxaw. Lu mu bind rek daf ko dynamiser. Ne la boo jëlee nit mu juddu tey, nga ni sama doom ji dama ko du génn ci sama néeg bii, bëgguma mu xam lu bon, bëgguma mu gis lu bon, bëgguma dara. Ba muy juddu mu def 50 centimètres, nga teg ko ci néeg bi ba mu am 50 ans mu bi jaaw. 50 centimètres bi dina dem ba mën a am 1 mètre 80 wala 90 wala 2 mètres, karaw gu ñuul gi commencé weex. Kon nga gis ni mu toog ma ngi dow, mu taxaw ma ngi dow, mu tëdd ma ngi dow. Lii dow ci biir nit ki ba mu mën a nekk liir ba nekk màggat, dama ne loolu la nu bëgg a waxtaan ak yéen. Kon nan la ñuy dowal xal après yëpp yi pour que ngeen mën a dégg jaamu Yàlla bi nga xam ne bu ngeen ko jaamoo Yàlla nu setalaat Sénégal. Ku ci nekk taxaw taxawaay boo xam ni di nga xam li ngay def. Boo gisee manaan leen émission bi nu bëgg a commencer, série bi maa ngi koy tudde Furxaan ràññee, parce que instrument yi nga xam ni moom laa bëgg a joxe tey, ku ko topp ràññee, commencé ràññee. Kon bu nu jëlee ni miim bii muy bopp bi, bu fekkee ni danga ko wax ci arab, Muy 40, nga ne 40, nga ne arba oona, mu jox la 329. Jàpp nuuru jalil, leer gu tedd googu nga xam ne moo lay fal. Déggoonu naan ismu jalaal, majesté, la lumière de majesté bi nga xam ne moom moo nekk ci nit ki, mooy miim bii. Ñaari miim la nag, parce que miim bii ak miim bii bokkul. Bii yàpp la, bii yax la. Mais buñ ko doon xool, bii forme bi ngay gis, mais yax bi mënoo ko gis, kon ça c'est abstrait. Bii yàpp la, mën nga ko laal, mooy sa biir, c'est concret. Kon ñaari leer a fi nekk yoo xam ne lumière majesté la, bii di bu concret, bii di bu abstrait. Nu teg ci dënn bi, waxtaanoon nan Mohammed kii, waxtaan nan ko façon bu ne, ni la bii mooy ma a li gën ci nit, li gën ci dara. Kii mooy madda, liy delloo nit, liy delloo dara ci fa mu jóge. Xaw ma ndax yéen ak may déggam de. Dama ne kii mooy maa a li gën ci loo mën a jël, kii mooy madda, liy delloo waat dara ci fa mu jóge woon. Kon nga jël huit bii, haa bii muy huit, nga jël ko mu jox la 606, jox la watri, mooy lu tóol, waaye aussi mooy lu nu mën a lié, luy takke. Nga jël mim bi toujours muy nooru jalil, nga jël kii muy 268, kii jàppal la inna allah maanaa. Ma leen di wax ni nit ki buy ñëw, donc tànk yaa nga ca kaw, bopp baa ngi ci suuf. Kon bu bopp bii buy ñëw fii, boppay jëkk a génn, dënn génn. Kon dan la ni li gën ci dara moom la ñuy jëkk a génne, mu jox la 329 plus 606, mu jox la 937, jox la luxatun, mooy langue, wax. Moo tax nit ki bu juddoo bu waxul dañu koy dóor ba keroog muy jooy, mooy arme bi. Ma ne la ñaar yii, kon li gën ci affaire bi boo ko xoolee moo jàpp alam tara ila rabbuka, ila rabbuka, xanaa yow gisoo yow sa boroom. Kon te waxoon naa leen ni rab bi moo nekk ci suuf, Allah nekk ca kaw. Kon bu fekkee ni dañu wëlbatiku juutal nu mu tudd nit ki, bopp bi jiitu, dënn bi taa ci, da ngay gis ni fii, da ngay gis ni dañ la dañ koy yóbbu ci position rab bi. Comme Yàlla nekk ca kaw, mu mel ni kon moom moo téye tànk ya. Fii day nekk 329, fii nekk 278. Nga def somme bi mu jox la 607, jox la Allahu wa rasuluhu. Kon ci biir ak tànk lay Yàlla ak yonent bi ne. Fii wax nekk fa, walla boog ki la bind tey wax ci sa à travers yow. Nga def somme bii mu jox la 1542, jox la zaati xuduus. Cet gi nga xam ni moom la Yàlla binde nit ki te ni la dellus ca nu la gis nga dafay jàpp ñeent yii. Waaye kon bu fekkee ni danga war a mën a boole ñeent yii, da ngay gis ni mais dafa ñaari étape la.
Waxtaan naa ko ci julli gi façon bu ne, di leen wax ni booy julli da ngay gis ni leer ga départ fële ngay indi fii, kii yëkkati. Kon nga gis ni fii Yàlla rek lan fiy wax, fii rab bi rek lan fiy wax, te pourtant kii moo nekk ci kaw. Kon bu fekkee ni dañ koy juutal nit kiy juddu, da ngay gis ni Yàlla nekk ca kaw téye tànk yi. Boo dellu see maintenant ñëw ci kaw suuf, nga dem ba mën a taxaw ak sa ñaari tànk, foofu ngay war a liggéey ba nekk xalifatul fil ard. Parce que en ce moment là ki nga xam ni Yàlla daf ko wàcce ba pare ni ko ni la yaa ma fay représenté, à partir de ce moment là dan la ne ci lii rek nga ko mën a def liggéeyee. Nu ne la kon lii ci kaw, nu ne la wax la, parce que fii lan la wax, wax ji boo jëlee bii ak bii wax la, bii ak bii jëf la. Nga gis ni boo jëlee bii jëf ji, jëf ji moo lay yóbbu ci sirru kaw ni secret bi nga xam ne Yàlla daf ko def ci àddina bi yépp ak ni mu ko defaree, moom moo la ci yóbbu, ñaar yi la ci yóbbu. Kon bu ma leen nee yëpp yi wax la ak jëf, ni leen li muur Sénégal, lëndëm gi nga xam ne moom la ñuy wax ni niir wi nga xam ne moom lañ doon wax te Cheikh Tidiane Al Maktoum doon ko wax ni il faut nu dindi ko, mooy nanu il faut nu raxas Sénégal. Dama leen waxoon ni am na wax joo xam ne dañ ko teg, waaye comme que Sénégal dañuy parparloo, ñi nga xam ne ñoo ko indi ci seen silsila, ñi ci des dañ naan bokkunu ci. Moo tax ma bëgg sur émission yiy ñëw ma tudde ko ràññee, parce que dafa am yoo xam ne daf nu gàllankoor, dafa am yoo xam ni dañu ko teg mu marqué nu ba nga xam ni dañuy noonoonte ba ku yore lu baax sax dan la naan mais kii dafa yore lu baax, du ma fa dem parce que sama noon la. Te Yàlla boole nu liggéey ñun ñépp, benn liggéey nu war ko def. Kon nu ne la maa ah bii lanu la moo jëkk a wàcc, mooy wax ji. Déggoo man la, moo tax nit ki bu juddoo tànka waxul dinañ ko dóor a dóor ba keroog muy jooy nu soog koy bàyyi, parce que lii la ñaar yi. Bii nag fi la Yàlla nekk ci ñaar yii. Nun la kon bu Yàlla ne ca Baqara wa is qaala rabbuka lil malaayikati inni jaa'ilun fil ardi xalifatan, dama teg malaayika yi ni leen dama bëgg a bind sama kuutaay ci kaw suuf. Waaw, mu jël nit téye ci tànk yi yoor ko mu génn. Bu demee ba taxawaat ci tànk it, mu ngi taxaw ci taxawaayu xalifatul fil ard potentiel. Potentiel mooy jox na la jumtukaay yeeg li nga ko war a defee yépp, mu des nga yow nga jëf ko. Moo tax nun la fii wax la, fii jëf la. Nga gis ni nu ne la kon li ma doon leen expliquer ci julli, dama leen ni julli gi fii la problème bi nekk, fii la yépp nekk. Zaytuun bi nuy wax Expliqué naa ko 478 bi kii fii lay nekk. Nu ne laa sarxiyatu wala xarbiya. Mais kon boo ko jëlee fii, da nga koy wàcce ci suuf, tànk yi indiwaat ko fii, muy soog di dugg pour mu mën a dem. Kon dañuy dëpp leer gi. Gis nga leer gi ni Yàlla dëppe nit ki muy ñëw, loolu la nit ki du përñee leer gi pour mu delluwaat ci moom. Donc kon ñaari méthode it Yàlla ba muy defar nit ki, daf ko defar pour que action bi complet. Kon ci ñeenti élément la ko defee: ñaar ñii ànd, ñaar ñii ànd. Ñu jiital ñaar ñii, ñii ñaar ñii ci mujj, ñaar ñi mujj nekk ci kaw. Mu juddu def 2 at, 3 at, wëlbatiku dëpp boppam, ñaar ñi nga xam ne ñoo jiitu woon jëmaat ca moom, ñaar ñi nga xam ne moom la ñu wàcce, moom la ñu téye woon nekk ci suuf. Kon bu fekkee ni nit ki ci boppam dafa am lu ko téye ci suuf ba mënula dem, nu koy tudde les lois de la pesanteur. Xel rekk lay mën a may ci li Yàlla def ci yow ni yaay kuutaayam, nga xalaat nan ngay def ba dellu ci moom, contourner li nga xam ne moo tax doo mën a dem ci physiquement sa jëmm ji nu mën a dem. Loolu nag la islaam samp bi yonent bi ñëwee ni la bu fekkee ni topp ngeen ni ma ko daan defe, mooy li Alxuraan wax yépp nga boole ci man ni ma daan dunde, mu ne doo réer. Nu ne la Alxuraan mooy nit ki, parce que boo nee alkitab, boo nee alkitab, alkitab, kii daf lay jox 400, kii 420 plus 30, 450 plus 1, 451 plus 1, 452 plus 2, 454. 454 la lay jox. Nafsun waahida ba mu boole mooy wa iza sawayta wa nafaxtuhu fi wa nafaxtu fi min ruhi. Ñaar dafa boole ñaari yëf mu nekk nafsun waahida. Nga ne nafsun waahidatun. Nafsun jàppal la 430, waahida jàppal la 24. Nga def somme bi, kii di 4, kii di 5, kii di 4, muy 454. Kon nit ki ci boppam mooy livre bi. Mais livre bi nga xam ne moom la Yàlla def, dan la ne dafa ci am, daf ko séparé en deux. Moo ko wax wa addaynaahu najdayni. Bii dañ koy wax, bii dañ koy jëf. Bi nuy wax laa leen waxoon ni bisu àjjuma, bis bu nuy dem ci Purxaan di étudier waat maintenant julli gi ak heure yi nuy jullee ak lu tax dina mën a leer. Waaye nu jël benn bis ci bis yi, parce que booy commencé dimanche mooy premier jour, lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi, di juróom-benneelu jour. Boo ko xoolee ci kii bi, juróom-benneelu jour bi di àjjuma, Yàlla ni dafa bind li mu bind yëpp, mu ngi ko bind ci juróom-benni fan. Kon ci la matale. Àjjuma jooju nu tudde ko jumha. Nu ne la bu juma, bu àjjuma ji ñëwee, na mbooloo mi yépp booloo nuy tagg Yàlla. Laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, laa ilaha illallah. Buñ ci defee lu mat 1000 wala lu ko jegeñ, nu commencé Allah, Allah, Allah. Dama ni kooku kenn moomu ko, dañ ko awele ci tariixa bu nuy wax tariixa tijaan, waaye jullit yépp a ko war a def. Lu tax Parce que bu juróom-benni pan boobu ci Yàlla ubbi asamaan si, nuy wax muy gerbe di dem. Bis bu nu ci eggee yi dinañ ko expliquer ni ma expliquer Màkka bu nuy wër Kaaba ga di wax ni muy demee. Kon bu fekkee ni premier point bi nga xam ne dañ ko samp muy Màkka, dafa am beneen point boo xam ne nu ngi koy samp pour mu nekk pour équilibre bi mën a taxaw adday na xaw na jëdee nii bi. Nu ne la kon war na jullit yépp bu àjjuma jotee sans obédience, amul murit la, tiijaan la, laayeen la, wala leneen ak loo bëgg a xam, nuy tase ci jàkka ji naan Allah Allah Allah, bu nu paree ni laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah, laa ilaaha illallah. Nu ne la loolu mooy wax ji moo taxaw fii, buñ ko demee rek muri niir wi ci Sénégal. Mu des kon li nit ki war a def moom ci boppam pour rëcc, parce que diggante li nuy bokkandoo ñun ñépp di ko def ak li ki nit ki li muy def moom rekk pour mën a am statut wu jaam abdu bi nga xam ne Yàlla ci lay nangoo, nan lañ koy defee. Gis nga page bii rek laa indi woon, parce que li ci des yëpp dama leen koy expliquer, mooy nan la nit ku nekk di def ba rëcc. Dan la ne dañuy jël benn cercle, nu dagg ko ci digg bi, ni kii mooy bëccëg jour, kii mooy guddi nuit. Kon 24 heures yaa ngi. Diine islam bi mu ñëwee lenn rekk la yokk ci diine ja fi a nekkoon. Dama ne diine ji jóge ca Misra, yonte Yàlla Muusaa génne ko, lan doon def diine islam bi mu ñëwee à part brosewaat loola, lenn rekk la ci yokk, mooy julli. Te julli gi pour mu bokk ko da ngay gis ne africain yi dañ ko ajoon. Yonte Yàlla Muhammad daldi yéeg, kooku it dinañ ci waxtaan étape bu nekk ak lam fa fekk ak nam ko defe ak nan la wàcc. Bi mu yéegee, bi mu ñëwee indi julli, waaye xam na ni ay ñoñam fi nu toll ca jamono ca xam-xam mënuñu dégg nu leen di expliquer luy julli. Mu ne leen xool leen ni ma koy defe ngeen defe noonu, expliquer wu ko ba léegi. Waaye keroog ci ajul wida mooy ba mu taxawee Arafat di wax ak nit ñi, daf leen ni lii ma leen di wax ngeen koy dégg tey, transmettre leen ko, bu ngeen demee na ngeen ko jottale, mais na ngeen ko jottalee ni ma leen ko waxee, nu koy jottalee noonu, di ko jottalee noonu, di ko jottalee noonu, ba nga xam ne ñiy mujj ñëw ci jamono dinañ ko gën a dégg yéen ñii nga xam ne yéen a fi taxaw. Kon bu nu ajoo ci wax jooju nga xam ne moom la yonent bi waxoon, da ngay gis ne bu nuy expliquer alxuraan, bu nuy expliquer julli, da ngay gis ni kon toll nan foo xam ni diine islam indi na loo xam ne xel yaa ngi commencé màcc. Bi mu indee julli dañ ko pàcc ci ñett, ci juróomi pàcc, parce que dañ la naan xool leen bu baax, lii mooy 1 2 3 4 5 6 7 8 9, kii mooy Aadama di 45 leer gi. Nu ne la nga jël mu ne Laqad xalaqnal insaana fi ahsani taqwimin summa raddatnaahu asfala saafiliin. Kon bi mu koy wàcce moom daf ko wàcce ba fii ca 3 ba muy soog di egsi bay sës. Nu gis ni bu ngeen xoolee bu baax juróomi julli yi mu ngi subateel, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee. Nu ne la mais juróomi julli yi yëpp 17 rakk lañ ciy def. 17 rakk mooy 1 ak 8 mooy 17 bi. Waaye 17 rakk bi boo ko defee da ngay gis ni yaa ngi taxawaat ca xawu ndox, taxawaayu ndox mi 42, parce que boo jëlee 17 bi nga boole kook 25 bii mu jox la 42. Nu ne la boo jullee journée bi yépp ba mu jeex bala ngay tëdd nga safaa wiitar, nga safaa ñaari rakk, wiitar benn rakk. Kon nga yokk ci 25 bii mooy juróomi julli yi. Donc ci 17 rakk ak 17 rakk bi ñett yi nga ciy boole pour mën a taxaw taxawaayu aadama. Kii mooy 3 6 10 15, j'écris 5 jëre ci 1 2 3 4. Kon da ngay gis ni lii lan leen di wax ni la xam-xam bi nga xam ne moo nekk fii moom la ñuy wax tawaa, mooy Yàlla buy convoqué ab yonent wala képp koo xam ni daf la bëgg a togg jëf, fii la luy indi jox la mission. Kon 25 bii mooy tawaa. Boo xoolee bu baax dan la ni boo demee ca alxuraan 25e alxuraan ba moom la ñu tudde furxaan. Ma ne la moom la ñu bëgg a def suñu deuxième émission nit pour nit ñi ràññee. Kon juróomi julli yii nga def ci 17 rakka, wëlbati ko waat def ñett ñaari ñetti rakka yi, kii day nekk à ce moment là 20, nga nekk nit, parce que 20 ci olof mooy nit. Mais lii boo ko defee ba pare nekk nit, yow liñ la sant mooy nan ngay def maintenant ba nga dellu ci sa borom. Or bu fekkee ne dañuy jël jour bi nu ne la lu abstrait la, nu ne la guddi gi lu concret la. Yàlla ne diggante guddeeg bëccëg dama fa def benn porox ndoll boo xam ne man nan fa aw. Tuuliju layla fi nahaar wa tuuliju nahaara fi layla. Buy dugal guddi gi ci bëccëg bi wala muy jël bëccëg bi di ko dugalaat ci guddi gi, temps boobu mu xaree jamono, benn bi xar benn bi dugg. Dama ne foofu la nit ki mën a aw, foofu la lanu mag ñi bàyyeel. Waaye foofu boo koy def mag ñi dañ ko tudde naa pila, naa fii la. Wolof la rek, arab bee naan naa la, wolof bi naan naa fii la. Waaye ni nu ko mën a dégge au Sénégal fii, arab bi tudde ko islam, jël jullit tudde ko salaat, ñu mu ñëw au Sénégal 3 siècles après le prophète, Nu jël diine jaag julli gaag yépp tudde ko julli. Waaye dama ni ñooñoo gën a dégg waay. Kon dan la ni ci julli rek ngay mën a delloo ci Yàlla. Nu tudde diine islam bii ci Sénégal julli. Boo jullee bokk ci, boo julliwul bokkoo ci. Ak koo mën a nekk ak loo mën a wax na, ak exemple boo mën a indi ak loo mooy mën a def, dan la ni diine ji mooy julli. Yàlla ni inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar. Dama ne booy julli mu ne mu soppi sa biir ba dootoo xalaat lu ñaaw, soppi sa biir ba dootoo def lu bon, soppi sa biir ba dootoo nekk di perte sa temps di nekk di wax ci loo xam ne dootoo daf lay perte loo temps. Nu ni la kon nan la ñuy defee ci anam boo xam ne nit mën na ko jël ci jamono bii nga xam ne ja yépp dem nañu yóbbu pomme yóbbu nañu, parce que da ngay jël télévision yi ci Sénégal yépp nag, à part ñetti télévision yuy wax diine, nga seetaan, nga toog weer di leen seetaan, doo ci jëlee dara loo xam ne mën na la jariñ lu dul ay po. Ñetti télévision rek laa gis yoo xam ni dinañuy wax diine. Commencé ci bii may waxe muy Touba TV, teg ci Lamp Fall, teg ci Mourchid. Ñett yooyu doo dem mukk fekk fa kuy tëgg sabar wala koy fecc di xawee ko. Yàlla na yokku na. Kon nu ni la nan la ñuy def nit ku nekk ci boppam ba yow itam nga bokk, parce que Yàlla daf nu bind wàcce nu ko soo ko suuf ne dellu si nañ ci man, waaye dellu si bi it nag yaa koy jëppal sa bopp. Ma dégg mag yi fi nekkoon di wax ni diine islam diine bopp sa bopp la, du diine regroupement. Regroupement tasey waxtaan ak jëwaate rek la. Waaye li nga xam ne moo nekk ci diine islam di yëkkati nit yépp, amu ci benn boo koy def en ensemble lu dul julli ci jàkka. À part julli ci jàkka, te boo jullee ci jàkka ba pare dan la ne fantasiro fil ard, boo jullee ba pare rek tas leen ci kaw suuf. Kon nan la ñuy def ku ci nekk sa bopp nga pexe ba yow itam porox ndoll bi nga xam ne Yàlla daf ko fi bàyyi ni la boo ci awee di nga egsi ci man, nga pexe ba aw ci ba egsi. Loolu la ñu bëgg a waxtaane, moom laa waxoon ni moom laay mujj a wax. Nu ne la gudd comme bëccëg baa ngi guddi gaa ngi, dan la ni guddi gii bu fekkee ni dafay commencer 1, prenons yem 12, kii commencé 13 yem 24. Nu ne la fii guddi gi jeexe la ñuy wooyee timis, wala bu la neexee nga ni maxrib. Fii guddi gi commencé bëccëg, guddi gi jeexe dugg ci bëccëg ba, moom la ñuy wax njël. Bu la neexee nga ni fajru, nan ko def fii njël. Kon borom wal fajiri bi ba muy def télévision mu ngi naan dafay génne ci lëndëm dugal ci leer. Waaye puis Yàlla moom nam ko defare, dan la ni 12 heures de temps yi, 12 heures de temps yi daf ci def benn lisare boo xam ne 23 minutes la. Fii di 23 minutes.
Nu Yàlla ni la bu bëccëg bee demal nga wuti loo dundale sa njaboot ak loo suturloo bëccëg, bu guddee nga jaamu ma. Kon rawante bi yépp ma ngi ci dem reyante ci sa bopp pour am loo suturloo ba pare, bu guddee nit ñiy nelaw nga jóg jaamu Yàlla. Am na ci ñoo xam ne dañuy xër, waaye am na solution boo xam ni bu ngeen ko jëlee bu tuuti la, te bu ngeen ko defee am li ñépp am, wala ngeen raw leen sax. Nu ne lan? Nu ne la bu guddi gi, bu bëccëg bi jeexee, guddi gi commencé, boo jullee timis ba pare fii nga naafila fi. Kon fii naafila, naafilatun, naafilatun. Timis bi nga jël, boo jullee ba pare fii nu ne la rakkay loo ci def du doy, waaye boog nga minimum nga def ci boog 12 rakka, 12 salaam. 12 salaam yii boo koy def, rakka bu nekk da ngay def benn faatiya, benn kursiyu, ba nga def trois ixlaas, trois ixlaas, sëgg sigi ñaar sëlmal, def ko ba muy 12 rakka, ba muy 12 sëlmal. Nu ne boo ñëwee fii ci guddi gi bala muy jeex, na nga jële woon timis ba pare soog koy def fii, bala ngay julli suba nga koy def. Donc kon fii ngay koy commencé jëm fii. Fii it nga def fi 12 salaam. Muy nee naa la kii mooy julli farata yi. Léegi képp koo xam ni bu jullee timis ba pare def diggante 6 ba 12 rakka, faatiha, kursiyu, lixlaas, sëlmal. Bu njëlee nga jóg, kii matul demi-heure, matul sax 20 minutes, 15 minutes. Bu njëlee nga jóg def la même chose. Ma ne la boo fekkee ne farataal nga ko di ko def régulièrement, Yàlla wax ak yow ni mu daan wax ak yonent yi, ni mu daan wax ak nit ñi. Dama leen jox 12. Man def naa ko ay ati ati at, 100 laay def, 100 bi, 100 bi. Donc kon nee naa leen nu dellu siwaat ci sunu Muhammad ba sallallahu alayhi wa sallam. Ni la Sénégal bu fekkee ni bàyyi nanu par parloo yi parce que seen bët pett nanu, du bëgg lu baax. Ñaar yii bés buñ ko defee rek nu dellu siwaat jiite àddina yépp. Bii mooy li nuy def àjjuma ca ngoon bu nu julee tàkkusaan ba pare, nit ñi tudde ko xadratul jumaa. Bis bu nu demee ba ñépp àndandoo di ko def, amul benn audience, murit, tiijaan, laayeen, xaadir yépp nu koy def. Muy teg ngeen benn tànk bi yaa nga xam ne Yàlla dafay wax ni wa hadaynaahu najdayni. Nga ñëw ci deuxième point bi di madda bi, kii moo lay delloo jullin tànk koy def. Muy 44 bi mu war la delloowaat. Kii nu ne la bu fekkee ni yaa ngi koy def, secret yi nga xam ne Yàlla daf ko dëxëñ ni mu defaree àddina bi la lay jàngal. Kon Muhammad a ngoog, yéen a ngoog. Te Yàlla daf ni laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Modèle baa ngi, modèle bii laa leen di expliquer ni la lii wax la, boo jëlee lii wax la lu xa lii jëf la. Wax ji dañuy àndandoo ñépp di ko tagg, Allah Allah Allah, muy riir. Jëf ji du jëfi ngistal, bu ñépp tëddee ngay jóg. Dama ne la ku ko def Yàlla woon la ne jëlaat la nu mu tuddati la muy wax ci suuratu insaan, ay nan yashrabu biha ibadallah. Mu ne dex ga nga xam ne ñi mu nangul seen jaam fa la nuy naane, foofu la la yóbbu. Donc kon koo xam ne 12 yi rakka yi may wax tuuti na ci yow, nga continuer demal, loo gën a yokk ngay gën a gaaw a egg. Nee nan ma heure bi jot na, ma leen di fàttali ni leen émission bii ma doon tudde cosaan tey lañ koy arrêté. Nu bëgg a commencé, nu ngi repos biologique day am temps yi nuy préparé ñu itam émission bi ñuy tudde Furxaan, nga xam ne ay plateau la ñuy def di wax nag képp ku am xam-xam ci alxuraan boo xam ne mën na ko indi, nu mën ko discuter ci plateau. Joxe naa samay numéro téléphone, joxe naa sama adresse, nu ngi préparé émission yi te dan bu ñuy toog dañ leen di invité ñu toog ku nekk expliquer, parce que mbir mi du kenn rek wax. Il faut que nit ñi àndandoo di wax ba bët yi fett, parce que bët yi fett mooy première condition bi nga xam ne Yàlla dafay wax la résurrection. Wa isa baraxal bashar, il faut bët yi pett te pettagul. Kon nu ngi leen di bàyyi fii di leen wax ni dañuy commencer benn émission bu ñuy tudde Furxaan, di wax it nu ngi ciy invité képp ku am xam-xam te mën a wëlbati ko ñëw nu toog ci plateau nuy joxe thème waxtaan ci nit ñi discuter pour nit ñi gën a xam. Di leen wax it ni jot na nu yeewu, waaye système bii ma joxe, julli yi bu baree jikko yi dinañ soppeeku, bët yi dinañ pett, te lii nga xam ne Yàlla daf ko def ci sunu dëkk bi bala muy jóg nit ñi di ko yëkkati, nit ñi dinañ yeewu ba ku ko bëgg a saax-saaxee nu bañ. Kon allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Léegi kon maa ngi bëgg a wax ak nit ñi li leen fàttali rek, dañuy defaat beneen émission. Émission bi nga xam ne moom la ñuy def dañ koy préparer, dinañ ko diffuser, joxe date yi ci, dinañ ko def publicité bi ci télévision yi. Di ñaan it ñi nga xam ne ñoo may dégg te bëgg mbir mi gën a leer, nu sponsoriser kii nu mu tuddee émission bi. Kon nu ngi leen di bàyyi fii di ñaan ñi nga xam ni boo xalaat na ni lii mën na jariñ Sénégal, képp koo xam ni mënula ñëw wax parce que amul xam-xam bi, waaye am na moyen yoo xam ne mën nañu améliorer émission bi, nu ngi lay invité. Waaw, ay jullit yoo xam ne dañu bëgg a jóg rek a fi nekk liggéey bi nga xam ne kon Touba TV ma ngi koy def, ku am xam-xam mu ñëw woo la ci dynamique boobu rek laay egsi. Maa ngi ñaan képp ku am xam-xam rek numéro téléphone yi nag nu contacter. Fii 2 mois, fii 2 3 semaines dinañ commencer émission yi. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Waaw, xanaa dañuy waxtaan.